Xam nga aussi, ñun ñëpp am na benn xolu yërmande bu ñu am. Ku ci romboon sa doom ñu jeng ko, man damay rey rek maa ma rey la. Wax fa dëgg Yàlla, damay wax rek li nga xam ne moom laay sentir.
Quand même.
Wax fa dëgg Yàlla, nit laa rek.
Oui, quand même.
Mais boobu fekk yóbbu ci daara ji, fekk na ko yóbbu ci daara ji.
Waaw, mais Waaw, mais sëñ bi, doo bàyyi ma eggali rek.
Waxuma la nga romb
Waaw, sëñ bi, bàyyi rek ma eggali. Xam nga bu ñu dégloon tey rek.
Waaw, intention daara ji.
Waaw, mais non, mais xam nga fu mu ne ñun ku nekk li ngay wax. Yow yaay responsable say propos.
Waaw.
Mais bu ñu xawee tënk rek dafay difficile.
Waaw, bismillah, waaw.
Non, dama ne nit du ku ne aussi ak li ngay sentir. Te li ngay sentir moom ngay wax. Dañu nekk ci benn république. Ñi toog ci plateau bi yëpp, ñëpp du ñu jullit. Mais amul benn constitution bu tënk jullit yi fii, tënk catholique yi fële. Moo tax bi ñu nee peine de mort, ma ne leen bu catholique reyee jullit, lu ñu koy def? Da nga koy def peine de charia nga koy teg, mais du jullit. Bu jullit reyee catholique, foo koy yóbbu? Contradiction bu mag ngi foofu, il faut ñu régler ko. Y a pas deux constitutions, non? Y a pas deux Sénégalais, y a un Sénégalais. Donc su ñuy wax, dañuy wax en tant que Sénégalais. Ku nekk religion bi nga nekk ak ni nga koy dundee, yow xam nga ko, yaa ngi koy matal ak mataloo ko, yaa ngi koy xam. Mais ñu on est en 2019. Takk xale, man du ma ko mës a ànd, te il faut ñu clair ci loolu. Fu mu nekk nii, man loolu laa xam. Waxuma lu sama maam xamoon de. Parce que du sama maam Boubacar Mboup lu mu daan def yëpp du man moom lay def. Tey jii nii on est en 2019.
Merci.
War ñu nekk ci benn république boo xam ne dañu war a jël xale yi di leen takk.
Félicitations.
Loolu benn affaire. Il faut ñu nangu ko. Maintenant werante bi ak tëjante bi peut-être jaru ko, parce que dañu am benn dëkk boo xam ne Yàlla may nañu. Bu problème yi, pour man lii mal nécessaire la. Dina metti, coow li dina kii, mais fan la ñuy yóbbu? Xam nga fan la ñu war a yóbbu? Ñu bañ a takkati xale yi di leen jeng. Foofu la ñu yóbbu. Ah, bu ñu yóbbuwul foofu rek, pour man j'ai toujours ce même problème. Wax fa dëgg Yàlla. Parce que kuñ ci defoon, kuñ ko fi defoon sa doom, peut-être que du la neex. 2019 la ñu nekk. Nit ki aussi li nga xam rek nga xam. Parce que jàpp sa doom jeng ko moom, c'est très difficile. Même boo ko doon caricaturer nii dafay difficile. Dañu nekk ci benn réew boo xam ne peut-être Ndakaaru laa dëkk, chaque jour ma génn gis benn xale boo xam ne dañu ne dafay jàng daara la nekk, jàngul da nekkul daara, dañ ko bàyyi ci mbedd bi muy taxawaalu, amul papa, amul yaay, ba 4 heures du matin te kenn waxu si. Te ce mal bi gën a profond ci Sénégal boobu la. Ku wàcc ñëw Ndakaar mooy capital, ku wàcc fii da ngay fekk xale ñuy taxawaalu, amuñu temps wu jàng, te kenn waxu ci d'une façon claire. Ñooñu dañu war a jóge ci biti.
Merci.
Modernisation ak yooyu yëpp, ñun ñëpp ay njaboot lañu. Ñun ñëpp kenn du jur sa doom bañ ko. Kenn du jàngale nag. Am na ñoo xam ne bu ma xoolee Serigne Mboup bu CCBM ak keneen ak keneen, ma xam ne daara day def ci nit lu bëri.
Ak Ablaye Dia Sénico.
Ak bëri na. Sénico bëri na, dafay def lu bëri.
Moussa Ndiaye.
Mais dafay def lu bëri, mais dafa am dara loo xam ne aussi ni jamono doxee ak xarala yu bees yoo xam ne nit mën na jaar fenn wala nga def ko benn affaire mu am benn psychologiquement lu mu ko def, même boobu mu jëm mag, loo xam ne du ko fàtte. Te yooyu yëpp dañ ko war a convoquer. Quand même dañu nekk ci 2019, il faut ñu accepter que jamono dox na. Jeng warul am Sénégal.
Quand même.
Te loolu il faut ñu clair si. Buñ si clairé, je pense que procès bi, ah, man ñaanuma Yàlla ñu jël sëriñ daara bi tëj ko. Man dama ñaan Yàlla mu nekk une opportunité ba ñu mën a waxtaan ba trouver yeneen façon. Xale dañ koy yar. Ñun suñu doom yi tey ji nii, man sama doom su ma defee lu ma warul def, nopp bi lay tëgg. Su ma ko defee États-Unis ñu tëj ma. Du ñu ay Américain, du ñu ay Français. Bay boo demee France nga mbéj sa doom, mu jël numéro bi woote, ñu jàppal yóbbu la. Non, sama doom bu ma tooñee damay ubbi nopp bi.
Mais ubbi nopp ak jéng lu gën
Waaw, mais non, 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 dama ne bokkul. Non, dama ne sama doom bu ma tooñee dinaa ubbi nopp bi. Sama doom bu doxee ci mbedd bi, papis bi gis ko mu def lu mu war a def, mën na ubbi nopp bi, du ma kii. Dama ne jël xale immobiliser ko, takk ko, loolu war nañ ko mën a dépasser. Te il faut qu'on soit bu pour man bu ñu clairer si loolu daf fi war a jóge, war nañu mën a avancer.
Quand même.
Te il faut que ñëpp a clair si que ni vraiment quand même c'est quelque chose boo xam ne dépassé nañ ko.
Défendre.
Maintenant rigueur bi war a am fi ma d'accord rek sëñ bi, rigueur bi war a am ci njàng mi, njàngum alxuraan beeg yooyu. Fii lañ ko fekk, muñ on est trop petit pour dindi ko. Parce que effectivement dafa am nit dafay am choix. Nit mën na yeewu suba ne bugguma sama doom dem école, yóbbu ko fële mu dem jàngi daara bi, loolu la bëgg. Mais nag responsabilité am la, munoo ko xañ, c'est son choix. Maintenant fexeel ba bu demee ci daara ba mu jàng fa lu mu war a jàng. Nit mën na bañ a bind turam te tekki.
Effectivement.
Yooyu mën nañ ko discuter, mais li am solo ba am solo mooy il faut ñu quand même ñu ànd ak jamono.